Prodigies, Zobos, P, Galis Pro. Prodigies, Zobos, P, Galis Trom. Na bal bi tàkk ma tàgg ay rapport yi dox di tàkk. Tegal sa gàtt amoo fi kaddu def nday fes romb atu. Boo may séentu maa ngi partout 1 2 3 duma koy foo fokk ma ndara fonto. Boo may topp di nga sànku. Tel sa kuku te jël si kuur umbu leen kunta kinte. Tëbe ma piqué ni kublaay ñibee lu ngeen waaj ñu góob lu nga guux la ñu naan. Util booy xel ñaar àgguma cooki fin pour dee ci fin bi juutal fi rapport ñi doon sama jeeg bitch. Ku fir rek baaj naa la montel bag doo fi am bankaas comme tel sa taat cëpp rek def kaa ku ma fi cokkaas di nga ndey toog ban si c'est normal passe la dëkk duma passant dama ciy génn kon lancement util sa mouvement moo la ni mën naa tegal la menace amoo fi revanche xamul li jàmm te nga moytu sama ay ndëgg buy wàcc na ko gës ba pare taa bi da boyu tamaa koy fay dinaa la ko digal bu ñu dajee doxal ba dig dajee dijjee demal si yéene kaay nga waxal ma duuma gaay. Ñu fi woote wàllu gaalis doxul tànk jàmm kon boo may tëkk ak gaay jaadul ajaat bari astut e boy ñu fi woote wàllu gaalis doxul tànk jàmm kon boo may tëkk ak gaay jaadul ajaat bari astut e toppal fële ey mission bi maa kay matal kon toppal fële ey nangul moo gën day ndogal e toppal fële ey mission bi maa kay matal nangul moo gën day ndogal mission bi maa kay e toppal fële. Galis talaata ndeer lay bégal sa mère togal di duul naan kees lay doon sikal ci son loo sibul ci woon siboo ci booy bi demal bi boor bii bala door mu ngi sa biiru duñ leen si tee ndax duñ ak yéen yéene bi àggul fu ngeen mujjee neewal sa rappeur dafa guddee accéléré son yi pare si booy di ngeen terminé teewul du mag yéen naa leen teg lu métti ba ngeen yëkk fu mu leen bett di ngeen tele dama uteeg booy yële yegg seen kaw te amaguma are. Ñu fi woote wàllu gaalis doxul tànk jàmm kon boo may tëkk ak gaay jaadul ajaat bari astut e boy ñu fi woote wàllu gaalis doxul tànk jàmm kon boo may tëkk ak gaay jaadul ajaat bari astut e toppal fële ey mission bi maa kay matal kon toppal fële ey nangul moo gën day ndogal e toppal fële ey mission bi maa kay matal nangul moo gën day ndogal mission bi maa kay e toppal fële.
Prodigies.